Gàmmu gii day ak ñaanu Seydina gii nu génn la nga way sànq ci Cambérène am ngeen mi daam diine day Alassane dëgg la, ndax sa baay ku roowulaay saa borom sañ-sañ ba ak melawa. Tabaski ñëw na mu maam tawat Cambérène la ko jullee. Barka dimba nga ñaanal sa mag ci Cambérène gii nga xam ne fi la bàyyi biñ ko duppee tëdd. Tey nga di fi gàmm. Man dama naa ne daal Cambérène am na lu ñu am dëgg-dëgg ci diina ji. Cambérène daal Baye Seydina fay na leen ba wis leen. Xawma nag yéen seen ak delloo weccat naka lay demee ci moom wala ci njabootam. Ku xool lii xam ne am na lu tax. Ñi tax nag mooy ñii. Ma bëgg ngeen dellu seen xel ci li nuy jariñ, góorgóorluwaat ca. Seydina ñuy liggéey ca kër ga si Yoof, ca këru maamam, guddeem jot bi ñu ko war a ñaanale ñoo ndi ko Cambérène. Mbir mu mat a seetloo ngoogu. Gàmmu ñëw andi ko Cambérène. Bon ñett yooyu julle gi sama baay Seydi julle woon tabaski fii ak ñaanuk Seydina ci wetu baayam bii ñu ko duppee ci payam bii, yaakaar naa ne daal lu ñu ñaanal Seydina Yàlla ba nangu na ko. Li tax Yàlla andi ñaanam bi fii Yàlla rek xam, ay noonu xamuñu ko. Lu ma te yéemoo googu. Gàmmu ñëw te ba ka bàyyi sa bàyyi di sos Seydina ma njoon yaa nga ca nga xam fan la ndaw li fekk nga ñëw uy sa bàyyi. Dama bëgg daal du saxal gàmm, moo tax ma wala nga jóge nga xam ca gàmmu baay Mamour Jaxate sunu baay bu baax ba, nga ren nga dellu soit que fii. Ah, ñaar yooyu rek nun taalibe yi war nañ koo settantal, xam ne am na lu nu maam Limaamu Laay junj ci dëkk bi, ci borom tëraay bi. Ah, man bokk ndax ba mu naan mag ñi xool leen penku bi, taa xam xaalis baa nga fa, gëstu leen ci saw bi, taa xam wurus baa nga ci.